Ci connecté wu rek, mais benn compte bii dong laa am man.
Ok.
Dégg nga sujet bi wala déggoo sujet bi?
Sujet bi, non, maa ngi doog a ñëw de.
Waaw, daa mel ma lay soo gis kay. Léegi Yàlla suñu borom bu waxee laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatul hasana, loolu moo nekkoon sujet tey jii nii nga xool. Léegi Oustaz Ba, da nga bëgg ñëw ci laaj wala?
Waaw, loolu lañ koy laaj léegi, naka la ñuy royee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Kon baax na. Da nga soxla temps wala?
Waaw, naka la ñu koy royee? Laqad kaana.
Da nga soxla temps wala?
Non, lii mun naa ko tontu.
Ok, très bien.
Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa zakara Allaha kasira. Laqad am ngeen, laqad si dëgg-dëgg, kaana am ngeen, lakum fi rasulillahi ci yonent Yàlla Ibra, ci yonent Yàlla wi. Yonent sax la fi wax fii, moom gisuma fi yonent Yàlla Muhammad. Léegi uswatun ab royuwaay, xasanatul boo xam ne bu rafet la, liman kaana yarjullaha, pour képp ki nga xam ne yaakaar na Yàlla, wal yawmal axir ak bésu penc, wa zakara Allaha kasira. Waa léegi fii Yàlla ab rasul la fi wax, te rasul bi Yàlla daf ñoo xamal beneen côté nii. Rasul boobu noonu mu ñu toppaloo, mu ne ab royuwaay bu rafet la, moom leen ko war muy lan? Ab jottali. Wa in tutiixuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaahul mubin. Kon léegi man bu ma koy topp leneen, si lan laa koy topp? Te Yàlla nee na ma naa ko lor, te nee na ma naa ko roy, te kooku mu ma royloo nee na ma leen na ko war muy lan? Ab jottali. Ah, kon man ci téere bi laa koy roy de, man dégg-dégg boobu laa si am.
Daa mel ni pare na de. Façon daa mel ni laaj loo ba daa mel ni laaj bi laaj dégguñu ko de. Oustaz Ba, est-ce que doo sa laaj bi def naa de. Yaa ngi ma doo bàyyi téléphone bi.
Xam nga Xam nga ndeysaan, Yàlla waxul am ngeen ci alquran, fii rasulillahi la wax. Ba muy wax loolu ci alquran la ko wàccee, waxul am ngeen ci alquran. Léegi naka la ñu royee? Yow li nga wax alquran nga roy, sa bopp xel nga roy. Yow dem ci alquran xool yow la la doy. Kon royoo yonent bi de. Lan mooy fii rasulillahi ci arab? Laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana. Uswa nakira la ko Yàlla def, nakira. Léegi naka la ñu royee rasulullahi? Ki ndax ki dem jël téere bi dugg ci ruq bi xool na mu ko déggee ba naka la royee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon uswa fii rasulillahi tekkiwul téere bi, déedéet. Loolu lañ bëgg nga firi ñu ko. Waxuñu ngay nangam nangam nii nangam, déedéet. Lan fii rasulillahi lu muy tekki?
Waaw, loolu laa la expliqué. Nee naa la ab rasul, dañuy taxaw si baatu rasul bi. Rasul mooy ki nga xam ne mooy jotal. Yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbi. Yow rasul bi, maanaam yow ki nga xam ne mooy ndaw Yàlla, dina nga jottali li nga xam ne moom lañ la wax. Te Yàlla am na beneen côté mu ne wa in tutiixuhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balaagul mubin. Maanaam dara warut ndaw li lu dul ab jottali. Léegi Yàlla bu la nee na nga roy rasul boobu noonu, léegi rasul bi, te Yàlla nee na ma kooku jottali moo ko war. Léegi man ci lan laa koy roy leneen lu dul li nga xam ne moom la doon jottali? Alxuraan laa koy roy.
Bismillah. Xam nga Yàlla waxul ne roy leen ci li yonent bi jottali. Wax dëgg Yàlla, li arab la de. Yow sa xel ngay firi, yow firiw arab de, maam sa xel ngay firi. Yàlla dafa waxul, dafa yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka. Kon rasul ba nekkul ak li muy jottali. Kon rasul bi la jox mu jottali, mais la muy jottali lu mooy rasul bi, déedéet. Kon Yàlla bu nee topp roy leen rasul bi, kon lu mu nekkee roy leen li muy jottali? Te Yàlla ne yow rasul bi boo jottaliwul sa message bi, defoo li la sant. Kon nga xam ne message bi bokkul ak rasul bi jottali, te rasul boobu la Yàlla wax roy leen ko. Kon yow nag ngay tuddee roy bi yóbbaat ko ci même message encore. Loolu du arab quoi, lii sa xel bopp nga rab, mais waxoo arab.
Waaw, xam nga tey jii tey jii Yàlla
Te même dama déggoo pare nga wax pare. Te da nga ne rasul bi wa maa ala rasul illa al balaaxul mubin. Foo nga àtte sa bopp? Mubin naat la. La mooy naat? Yàlla waxul ne yonent bi day jotal lu leer de. Yonent bi day jotali jotali bu leer. Ko yonent bi moo war a jotali bu leer, waxul yonent bi day jotali lu leer. Kon mubin naat la, mooy yonent bi dafa am droit jotali jotali bu leer, mais Yàlla waxul ne yonent bi day jotali lu leer, déet, Yàlla waxul loolu. Kon dèjà lii question la, dégg ñàkk comprendre langue arabe la. Muy ñaar, mooy Yàlla waxul roy leen ci li yonent bi jotali, déedéet, roy leen ci yonent bi la wax. Benn yonent bi jottali bu leer moo ko war. Mubiin, mubiin, ku jàng langue arabe xamal mubiin naat la. Nekkul yoon dafa Yàlla waxul yonent bi day jottali loo xam ne dafa leer, dafay day jottali jottali bu leer, mooy yonent bi moo war a leeral la muy jottali. Bismillah.
D'accord, léegi man Yàlla bu waxoon si téere royal Oustaz Aba mi, Oustaz Aba lan laa roy si moom si côté diine? Jàng na, jeex na, damay jàng. Léegi yonent bi moom lan la daan topp?
Bismillah, non.
Wa iza tutla alayhim.
Yow li ngay wax du firi, yow sa xel ngay wax nii, yow sa xel ngay wax. Aaya bi li mu wax ak li ngay wax yow, li ngay ràbb sa xel bokkul.
Yow yaay wax ay yonent bi topp nangam.
Alquran.
Yàlla yonent bi la may la naka la ñuy royee yonent Yàlla Muhammad sallam, yow Yàlla wax alquranu karim.
Waa léegi wax nga Kay wax nga ma, wax nga, déglu naa la kay. Léegi da nga may déglu rek.
Bismillah.
Léegi yonent bi lan la doon topp? Man bu ma koy roy, damay xool lu yonent bi doon def, ma koy def. Yonent bi moom lan la doon topp?
Yaa ngi julli noonu jullee.
Xam nga yéen problème bi bu dee côté julli, yéen amul fenn fu yonent bi
Déedéet, non, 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 attention, xam nga dama ma ñëw rek. Baat bi dafa leer, baatu arab la. Uswa nakira la. Moo tax mooy liman kaana yarju Allaha wa yawmal axir, mooy roy bu rafet goo xam ni moom la Yàlla gërëm. Rasulullah lañ koy roy, mooy lépp uswa hasana, mooy nakira la ko Yàlla def, mooy lépp la ñuy roy ci Rasulullah sallam. Kon na mu jullee nga war a jullee, na mu wooree nga war a wooree, na mu génnee asaka nga war a génne asaka, na mu ajee Makka nga war a aji Makka, na mu umra nga war a umra. Est-ce que yow ni muy jullee nga jullee?
Waa léegi moom.
Est-ce que yow da nga xool nam la jullee nga jullee ko, wala yaa dugg sa ruq tëgg sa julli bopp yow?
Waa xaaral, xaaral, xaaral ma kii lii léegi ma canaliser li ñu dem si julli bi. Man bu may roy.
Non. Non.
Non, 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 xaaral, xaaral, yéen ñaar ñëpp, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Léegi Pa Assane, si on comprend bien, li nga bëgg a wax mooy Yàlla bu waxee roy leen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lam doon def, kon léegi moom kenn royatu ko, dañ ko fay bàyyi daal dem xool téere bi daal dem def ci téere bi daal.
Non, xam nga aaya bi laxad kaana lakum fi rasulillahi la wax. Rasulillah, ab rasul mooy lan? Ki nga xam ne mooy jottali waxu Yàlla. Te loolu beneen aaya daf ko leeral: yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbik.
Kon rasul Kon rasul ak Muhammad bokkul.
Non, ñaari kii la tuddati sax, lan ngay waxate? Ñaari fonction yi du benn.
Ah.
Ñaari fonction yi du benn.
Ba léegi bàyyi ma laaj la benn fonction du benn.
Non, déedéet.
Léegi Yàlla bu ne même ah kay, non, ah kay, da nga ne bokkul.
Xaaral ma leeral balaa nga may
Léegi Yàlla bu ne yaa ayyuha rasulu kulu mina tayyibaat, yéen ndaw yi Ma ñëw rek.
foofu noonu.
Yàlla bu ne yéen ndaw yi lekk leen lu teey, kala Yàlla waxoon mu lekk? Alxuraan.
Waa léegi ndaw avant tout xanaa du nit moom? Nit kay day lekk di naan. Yàlla xamul na ne si biir alxuraan ni musta yónni benn, musta wax benn yoon lu dul li nga xam ne da doon dox si marché di lekk ak a naan.
Kon ma ñëw, kon naka la Yàlla waxee toppal ndaw li, nga ni mooy toppal alxuraan? Yàlla wax ndaw li lekkal, nga ni mooy Muhammad.
Fonction Xam nga rasul bi ak Muhammad nit la, mais fonction laa la wax. Ñoom ñaar.
Léegi kon Yàlla fonction bi la wax mu lekk.
Waa léegi laataa yonent bi di jot téere moom, est-ce que rasul la woon?
Waxuma loolu de, damay la ay ci ay alxuraan lañ ñëw. Kon Yàlla ba mu ne yaa ayyuha rasulu kulu mina tayyibaat, fonction bi la Yàlla wax mu lekk.
Waa léegi est-ce que laataa yonent bi di jot téere, est-ce que yonent kii rasul la woon? Xam nga doonul woon rasul. Kon rasul ak yonent bi ak Muhammad du benn.
Xam
Léegi man dafa am lu ma bëgg.
Baasan.
Léegi dafa am lu ma bëgg.
Da ngay tontu ba pare. Da ngay
Li ma laaj leer nañu la.
Mais li may laaj nii moom xam na ko.
Li ma laaj Déedéet, déedéet, déedéet. Ndax Yàlla kon bu dee fekkee rasul bi fonction la bokkul ak Muhammad, kon Yàlla bu ne yaa ayyuha rasulu kulu mina tayyibaat, kon fonction bi la Yàlla wax mu lekk.
Waa léegi moom léegi tax foofu laa la bëgg a tontu léegi, ndax laataa muy jot téere moom rasul la woon? Kon nekkul woon rasul laataa muy jot téere. Kon ça veut dire lu ko def rasul mooy téere bi. Yàlla bu ma nee fii rasul laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun man ci rasul si fonction rasul
Li ma laaju leer nañu la, aay bu leer nañu la xam nga ko. Léegi Yàlla bu mu ne yaa ayyuha rasulu kulu mina tayyibaat, ndax kon fonction bi la Yàlla wax mu lekk? Ndax bu fekkee da nga ni Yàlla bu ne roy leen rasul bi, fonction bi la ñu royloo, kon Yàlla bu ne rasul bi na lekk, kon fonction bi la Yàlla wax mu lekk, waaw wala déet?
Xam nga le problème anéga li ngay boole nii moo bokkul. Rasul nit la avant tout, day lekk, day naan, mais bu ma la nee fonction ñoom maanaam si fonction bu may
Mais damay la ñaari kon lu tax nga séparé ñaari?
Subhanallah, Moustapha, waroon naa jël temps bi nga ma wax de.
Waaw, effectivement, léegi Oustaz Ba, bàyyi ko mu ñëw indi. Non, bàyyi leen ko mu ñëw ba ah mais may ko mu ñëw comme ça moom bindee lëndëm ba pare.
Ñëwal.
Après Ñëw wala kii, mais nañ ko bàyyi mu nañ ko bàyyi mu.
waaye waxal lu ñu dégg.
Waaw D'accord. Man li ma gëm, Yàlla bu nee laqad kaana lakum fi rasul, Yàlla ab rasul la wax, waxu fa Muhammad, waxu fa nabi, ab rasul. Te Yàlla daf ñoo xamul si biir téere bi ne rasul boobu noonu leen na ko war muy lan? Ab jottali bu wal rasul boobu buy xuppe si lan lay xuppe? Ab si alxuraan lay xuppe. Léegi lu gën a garaaw, rasul boobu bu may dem pour topp ko, rasul bi damaa war a xam moom lan la doon topp. Te rasul bi si biir téere bi wax na moom lan la doon topp. Wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin xala lazina la yarjuna liqaana bi qur'anin xayri haza aw baddilu xul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi. Lan la si rek? In attabiu illa ma yuxa ilayya. Deful lu dul di topp la nga xam ne moom lañ ko wax yu, te liñ ko wax yu leer na. Wa uxiya ilayya haza alquran. Kon jeex na, alquran jooju képp laay topp si moom, amul leneen lu may topp si yonent bi. Alquran bii nga xam ne la doon jottali di dundee alquran ji, moom képp laay topp ci moom.
Daa mel ni pare nga de. Léegi nañ ko bàyyi mu wax rek, bu waxee pare Oustaz Ba kii lu mu fi indi ci.
Léegi xam nga.
Waaw, pare naa man, pare naa, pare naa.
Non, ah.
Waaw.
Pare woo.
Pare na kay, pare na, pare na.
Xam nga lii mu wax fi ay rabaatu firi la.
Pare naa, pare
Uswa nekkul topp dem jël kaami alxuraan jàng, loolu uswa. Uswa mooy royukaay, mooy na mu jëfee nga jëfee noona, loolu mooy uswa. Li nga firi uswa, lii yaa dem xoolal sa bopp, sa déggin bopp yow, royoo yonent bi. Yonent bi na mu jullee, jullee woo noonu, kon royoo yonent bi sa sallama. Yàlla bu nee laxad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana, uswa mooy na mu jullee noonu ngay jullee, na mu wooree noonu ngay wooree, na mu génne asaka noonu ngay asaka, na mu ajee màkk noonu aj, lépp lu jaamu Yàlla bu mu def noonu moo ko pratiquer, noonu nga koy pratiquer. Waaye waxul da ngay dem rek jël téere bi jàng mooy roy nga yonent bi. Loolu mooy lan? Loolu ko roy, loolu sa xelum bopp nga roy, sa dégginu bopp nga roy, mooy roy yonent bi. Da ngay jël téere bi rek jàng. Kon buñ la waxoon royal atelier menuisier bi, borom menuisier bi doo dem rek jël ay dafa jënd si tureel nanga ma ubbi sama atelier nit na loolu lay def ma def ko. Déedéet, mooy da ngay dem xool na muy liggéeyee, na mu ci xereñee, na muy jaaree bagage yi, nga defee ko noonu. Bu nga boo xee nga roy nga ko, nga mën a liggéey noonu, bu nga ne kii de di woo ko jàngal. Kon loolu mooy uswa. Mais uswa nekkul da ngay dem rek alxuraan loon topp, alxuraan moo fi nekk, ma jël alxuraan. Foo loolu mooy uswa hasana. Loolu mooy lan? Uswa la Yàlla wax. Uswa mooy sa guide, sa idole, sa idole lay doon. Sa idole mooy la mu jëfee noonu ngay jëfee, na mu jullee noonu ngay jullee, na mu comporté woo noonu ngay comporté woo, jikko yi mu yor jikko yi ngay comporté woo. Loolu mooy uswa. Mais doo dem jël sa téere rek dang. Ñaar mooy Yàlla mënu wax yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, yow ndaw li jotalal li ma la yónni, nga bëgg a jël ndaw li def ko même la muy jotal. Ba Yàlla ne toppal naa li ngay mooy toppal la muy jotal. Loolu mooy lan? Kon bis boo nangoo ni Yàlla bu ne topp leen ndaw li, waxul jëmmi Muhammad, message bi la wax. Kon da ngay nangu ni bu Yàlla ne yéen ndaw yi lekk leen, kon waxul Muhammad, message bi la wax mu lekk na même ndaw la Yàlla utilisé. Laqad kaana lakum fi rasulillah, Yàlla mu ne yaa ayyuha rusul wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Damaa yónni ay ndaw la jiitu, ma defal leen ay soxna ak njaboot. Ay ndaw la wax. Bu dee ndaw la mooy message bi, kon da nga ni message bi moom soxna ak njaboot. Kon rasulullahi keroog ba ko Yàlla yónnee la am turu rasul, kon dafa bokk ci turam. Kon moom moom la, amul leneen, moom turam la, turam la. Bi nga mel nii waa ji nekk ci koñ bi ndax ñoo diw mu ubbi bitig, ñu ko woowee jaaykatu bitig bi. Kenn du wax ne jaaykatu bitig mooy bitig bi. Duñ la yónni ci jaaykatu bitig bi nga dem ci marché ci taxaw, déedéet, ci waa ji nga jëm, ndax waa ji moom mooy jaaykatu bitig bi. Buñ la waxoon demal ci maire bee di jaay jën, doo dem ci jën yi taxaw, dooy ndax non non non, jën yi moo tax ñu ne maire bi. Kon ci maire bi ngay dem. Bu doon maire bi aram la tudd, ci aram nga jëm, ndax aram mooy jaay jën, dafa am turu léegi jaaykatu jën, loolu dafa bokk ci turam. Mais du ñu wax jaaykatu jën nga ne jën yi la, loolu lu xam-xam. Kon Yàlla bu nee topp leen ndaw li, yonent bi moo tudd ndaw, ndax léegi Yàlla ko yónni, léegi dafa am turu ndawal Yàlla. Kon kooku ndawal Yàlla la, mënul nekk même ba léegi message bi mënul nekk, ñaari bokkul la. Yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika, yow ndaw li jotal li ma yónni, nga bëgg a jël jotal bi def ko ndaw li. Bi ne toppal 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 ndaw li, nga topp la mu jotal, loolu mooy lan? Kon royukaay moom mooy sa idole, mooy la mu jëfee noonu ngay jëfee. Loolu mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasul royukaay bi rafet. Léegi nag boo nee wa maa ala rasuli illa al balaaxul mubin, loolu ñàkk dégg lu la arab la. Mubin wax naa la naat la, la muy tekki mooy yonent bi moom jotali gu leer moo ko war. Moo tax yonent bi salama ba mu jullee pare kenn dootu laaj ñuy jullee, doo gis fukki jullee ak juróom-ñaar, da koy jotali mu leer naññ, mubiin. Kon Yàlla waxul yonent bi day jotali lu leer, waaye yonent bi day jotali jot lu leer, waaye yonent bi day jottali jottali bu leer. Ba yonent bi lépp lu mu jottali kenn du ci werante, dañuy xam ne nii la. Kon loolu mooy kii. Mais lii mu wax, wax dëgg Yàlla moo ràbb xelam. Yonent bi alxuraan la ko Yàlla toppaloo, ne alxuraan laa topp, kon toppal yonent yi ma topp alxuraan. Lii sa analyse bopp la, mais lii du xam-xam, lii du wax yu jub, lii du arab. Cheikh Moustapha.
Macha Allah oustaz. Kon lii nga wax yow moom mooy suñ la noon demal ci borom boutique ba nga jënd fa, doo dem ci marchandise bi di ko jaay pour mu jënd la, pour mu jaay la. Da ngay dem ca kay jaay ci boutique ba nga wax ak moom, waaye doo dem ci marchandise yi wala nga dem ci boutique ba rek taxaw di fa nekk. Defe naa ne loolu moom leer na nañ. Paasan, est-ce que da ngay dellu Alamin, da nga bëggoon ñëw sànq, daa mel ni.
Waaw, man dama ko bëggoon laaj rek.
Waaw, bismillah.
Comme ñoom nee nañ alquran bi dafa leer ba pare, léegi Yàlla lu mu lay waxee nga toppaat loo xam ne dafay leeralaat lu leer ba pare. Xaasan.
Man na question bi may posé, xam naa ko peut-être. Xaasan.
Non, li nga wax nii man gisuma si aaya de loo xam ne dañ koy topp muy leeral alxuraan.
Non, dama laa laaj lan mooy utilité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi utilité am Yàlla moo ko définir. Yonent boo nee yonent ab rasul mooy ki nga xam ne day jottali waxu Yàlla. Sànq wax naa la aaya bi, yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Loolu ji leer na.
Waaw.
Leer na loolu kat, gisuma ban lënt moo fa nekk.
Foofu nga yem.
Ah, man de xamul, man gisuma leneen loo bëgg leneen ma tontu la.
Pas-pasu Paasan mooy Pas-pasu Paasan mooy maçon bi mooy bâtiment bi, tailleur bi mooy tissu bi, chauffeur bi mooy oto bi, jaaykatu
Non, man Paasan.
Non.
bitig bi mooy bitig bi ba li may pasu Paasan.
Loolu yéen seen conclusion la de, man waxuma loolu, yéen seen conclusion la yéen.
Waaw, léegi Pa Assane, kon léegi bu Yàlla waxee ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay, te Yàlla wàcc alxuraan ji, li la Al Amin wax pratiquement moo ko Oustaz Ba li wax benn la. Alxuraan ji leer na nañ ñi, léegi Yàlla wàcce téere bi mu leer nañ ñi ba pare, Yàlla daal ni kon na ngeen roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay jarul mu koy wax, na wax rek ni dem leen xool ci téere bi. Waaye fekk dafa ne bu fekkee dafa roy leen.
Waaw, xam nga Moussa yonent bi Yàlla waaw, demal.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, Xaaral ma ñëw rek après, man moom du ma yàgg moom. Léegi fekk dafa wàcce téere bi, téere bi leer ñëpp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko war mooy na ko jàng rek. Su ko xasee ba jàng, yow, man, Seydina Abubakar, Seydina Ali, ñu ñëpp ñoo ci bokkandoo yam, nañu ko dégg rek dem defi ji ko. Kon kay Yàlla jarul mi wax naan roy leen ci moom. Kon duñ ko roy di da moo tax ma koy roy moom. Yàlla nee na taxaw leen julli, moom dégg na ko, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man dégg naa ko, yow dégg nga ko, du ma ko roy, damay dem julli ji, moom dem julli ji, keneen ak keneen dem julli ji. Wante Yàlla bu nee roy leen ko rek, kon moom ci boppam lañu war a roy. Mais Yàlla waxul ni téere bi mooy seen royukaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax ni mooy seen royukaay. Ah, Fassane tamit bàyyi sa caaxaan yi.
Xam nga Yàlla bi muy royloo kii yonente bi, yonente Yàlla Ibrahim, suma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan, la si Yàlla teg wa maa kaana minal mushrikin. Xanif mooy ki nga xam ne dafa njébbal ba pare doonul woy ak woy bokkaale kat. Kon ça veut dire Yàlla bu la toppaloo kenn, da ngay xool ci Yàlla daf lay définir ci looy topp.
Yaa fa dégg roy.
Waa léegi suma awxaynaa ilayka an ittabi
Ate millata Ibrahim, yaa fa dégg roy.
Waa léegi an ittabi la muy topp Ibrahim boobu ci lan la koy topp? Yàlla daf ko définir Ci wéetal bi ak doon woy bokkaale kat.
Millata Ibrahim. Maa la wax yu maa la wax yu millata Ibrahim. Te waxul topp Ibrahima de. Yaa ngi tëkkale ñaari bokkul, li ngay boole ak li ngay indi dara àndu ci.
Léegi anit tabix lu muy topp, lu muy firi? Oustaz Aba.
Yàlla moo ko wax yu mu topp millata Ibrahima, mooy Yàlla moo ne ko lii la Ibrahima doon jëf. Toppal lii, Yàlla moo ko jàngal. Mais Yàlla waxu ko toppal Ibrahima alayhi salaam.
Non, ba anit tabix anit tabix, non, baat bi la anit tabix lan lay topp lan lay firi?
Waaw, mais dama ne uswa ak dama ne dafa am ñett yu bokkul, ràññe la woo taa, ittiba ak uswa bokkul de. Da ngeen jëlee doo si benn saako. Taa, atiu Allaha wa atiu rasul, bokkul ak ittiba, xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, bokkul ak uswa, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon li ngay da ngay jël yëpp mu ko ci benn saako Hasan, du benn.
Waaw, baax na. Man l'essentiel daal li ma waroon tontu.
Oustaz Aba,
Boo leen amati beneen question rek.
Parce que delloo ma samay fleur yi ma la mayoon, samay fleur, delloo ma ko, delloo ma samay fleur. Kon changé nga ndekete yoo.
Léegi kii Pasa waaw, ba am Mamadou mën na
Sëñ Assane
Non, cat ñëwal après Pape Mamadou ñëw, incha Allah.
Sëñ Assane.
Alamin, Yàlla bindal na la tiyaaba si fleur yi de.
Gis nga Paasan, gis nga Yàlla bu la waxee uswatun hasana, exemple bi ma lay jox mooy par exemple Oustaz Aba, yére bi mu sol nii tey jii, xam nga ni mu rafetee, xam nga man ab téere la, mën naa ko jël exemple.
Bul tax Yàlla
Léegi bu fekkoonte ne yow Paasan da nga jël yére Oustaz Aba bi, nga ne ma ñëwal ma modèle Oustaz Aba bi, man leneen lu ma def, donte la ma def moo dàqale Oustaz Aba def sax, man su ma ñëwee damay am problème ak yow, parce que lan dafa am loo ma joxoñ, donte man mën naa lu dàq loolu, xam naa lu dàq loolu, mais su ma ko defee rek yére bi day dal sama kaw, parce que lan dafa am lu ñu ma def loo. Loolu mooy uswa, mooy modèle boo xam ne da nga koy copier. Loolu bokkut ak topp. Faaw ngeen xam baati arab yi tamit li muy wax. Xam nga
Xam nga yéen kii la la tudd sax caat yéen, le problème en est que nit day wax lu Yàlla wax, ngeen jàppal nit ki dafa bañ yonent fii, bañ kenn bañu fi yonent mais lu Yàlla wax la ñuy yem.
Non, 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 man ñëw Man ñëw ma foofu,
Lu Yàlla wax ci lu Yàlla wax ci yonent bi la ñuy yem.
Maasa may ko May waa ji wax ba pare rek.
Non, man ñëw ma ci bañ yonent bi ak bëgg yonent bi, loolu ñëw ma ci. Dama lay wax rek baate arab yi li muy wax, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Exemple bi la jox yaakaar naa leer na te dina doy. Man ci li may liggéey mën naa jox exemple, mooy dama ne la yére bi Oustaz Aba sol tey jii, boo ñëwee ne ma yére bii laa la def loo, Man donte mën naa lu dàq loolu wala mën naa leneen loo xam si ni moo gën a supérieur loolu, su ma ko defee, su ma ñëwee dama am yow problème, parce que dafa am foo ma jaar loo, dafa am loo ma copier loo. Kon uswatun mooy loolu, mooy loo xam ne da nga koy copier. Amaa laa yi nga jàng ay ilal balaaxul mubiin, loolu kenn wuute wu ci yonent bi, li ko Yàlla wute, li ko Yàlla wax yu da koy jotali, da koy jotali, amul droit nëbb ci dara. Loolu lu mu jotee ak li xam nga laa yi nga jàng yow déjà ak li sax amul relation. Moo tax tamit bu ñu nekkee ci sujet di ci wax, day baax aay yi ngeen di ci istidlaalu, aay di nekk ci mawdu boobu noonu, mais bul jël yeneen aay yoo xam ne waxul ci thème boobu nga dem di ko indi fii. Loolu dañ ci baax xel. Risala ak rasul dafa nekk ñaar yoo xam dafa wuute. Yàlla mi wax fi allahu a'lamu haysu yaj'al risala, risala gis nga fa ma wa lam tafal fa ma ballaxta risala. Loolu mooy message bi, mooy lettre bi. Mais bu leen rasul da ci jubli jëmi nit ki. Waxaalu maa li haasa rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaq. Gis nga saa waa jàngal na ko léegi, yonent yi dañ daan ay soxna di takk yooyu, te Yàlla pour baatu rasul lay indi foofu noonu. Loolu bokkut ak risaala, mooy message bi. Faaw tamit ngeen di ràññee la baat yooyu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Pape Mamadou.
Li nga wax leer na.
Maa Pape Mamadou ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Am na lu sëñ Assane wax léegi, te saa yu ñëwee ci débat bi dinaa ko faral di wax. Ma ñoom bu ñu waxee dara nga commencé munaaxasa ñoom di xaw a am dara looy critique rek, ñu ne la ñun li Yàlla wax lañ wax. Te yàgg naa wax ni amuñu problème ci li Yàlla wax, yéen ni ngeen di firee li Yàlla wax foofu lañ am ak yéen problème. Kon bu leen wax ni wax Yàlla ngeen wax, yéen ni ngeen ko firee foofu lañ am ak yéen problème. Beneen bi ci des balaa may yeggale mooy sëñ Assane, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koo sant mu topp Ibrahima wala?
Yow xanaa léegi suma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana minal mushrikin, loolu moom xanaa du wax ju leer.
Waxuma leerul de, dama laa laaj ab laaj, tontul.
Waa, awma tontu bi.
Baax na. Ginnaaw
Alquran leerul. Assane, xanaa alquran leerul, my boy.
Maa ngi reetaan.
Ah, man bi may waxee damay wax ak koo xam ne mun na dégg, c'est-à-dire que aaya mu ne la laajuma la loolu, kon man awma tontu bi.
Mani la ndax Yàlla daa sant yonent bi mu topp Ibrahima, loolu laay laaj.
Ibrahima, yow millata Ibrahima nga wax de, Ibrahima la la wax.
Non, loolu awma si tontu bi de, lottu naa si pour tontu.
Ah, loolu de
Yàlla ci.
Ba sant boobu moo xorom.
Moustapha, lii c'est une évolution boo xam ne moom da ko commencé di dal, maanaam bu commencé ne lott na ci tontu, da ngeen koy may loolu nag. Boo defu ndànk léegi mu yónnee lay fleur. Continue.
Xam nga erreur weesuwul yow nga bëgg a jël message nga ni mooy message. Xam nga lii mooy lu kenn xamul. Yow ki ñu yónni, man dama jël benn bagage jox ko nit ni ko joxal ma ko Moustapha. Man ki ma yónni kooku mooy rasul, mooy ndaw li, kooku jëmm la. Mais doo ni ma la mu yor mooy rasul bi, déedéet. La mu yor mooy la ma ko yónni. Kon kii dama ko yónni, ka ma yónni la. Kon bu ma nee toppal ka ma yónni, doo dem topp lettre bi, ka ma yónni ngay topp, ka ma yónni nit ka, nit kooku moom mooy ki Yàlla yónni. Kon Yàlla bu nee laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kon uswa bokkul ak li may xëy jàng Alxuraan ak na den. Uswa roy la, royukaay mooy na mu jëfe, na mu jëfe noonu ngay jëfe, na mu doxalee noonu ngay doxalee, na mu ko pratiquer kiif kiif noonu nga koy pratiquer. Loolu mooy uswa. Waaye noonu Alxuraan topp, Alxuraan la jël. Yow ba nga jël Alxuraan dugg sa ruq, da nga koo jëfe na mu ko jëfee moom. Kon toppoo rasulullahi, déedéet. Da ngaan gëm naa ni Alxuraan la Yàlla wàcc si waaye toppoo ko, topp ko ndax da nga dem jël Alxuraan, xool, jël ay aaya composé, xool, tëggal sa bopp li ngay jullee. Est-ce que rasulullahi la doon jullee? Kon boo juyee ak moom la moo tax Yàlla ni wa man yusaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, képp ku wuute ak yonent bi, wuute mooy lan? Mooy na mu jëfee nga jëfee leerlul loolu. Wa yattabi gayra sabilil muminin, jullit ñëpp jël benn yoon, nga jël beneen yoon bu dul boobu. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kon wuute ak yonent bi musiba bu rëy la. Kon julli nu yonent bi julleewul, da ngaa wuute ak yonent bi. Woor na yonent bi woorewul, da ngaa wuute ak yonent bi. Génn asaka yonent bi génn asaka, da ngaa wuute ak yonent bi. Aji Màkka yonent bi aji woon Màkka, da nga wuute ak yonent bi. Léegi kan moo leen wax ni nii ngeen composé si Alxuraan noonu la koy doon doxale? Asan dalil. Kon loolu mooy uswa, mooy da ngay dem xoole yonent bi julli na, ay nit témoin ko mu julli, ñu fekk ko mu julli, ñu xam nii lay jullee, julli googu la Yàlla roy leen ko, na mu jullee ngeen jullee, loolu mooy uswa. Yonent bi weeru koor fekk na ko fi mu woor, ay nit gis ko mu woor, woor ak ñoom, Ay nit am ay jafe-jafe ci koor, ñëw wax ko, mooy leen nii ak nii ngeen di def. Léegi Yàlla mooy copier loolu noonu nga doxal. Yonent bi nekk na fi, ñi ñi génn asaka man nii ak nii ak nii ngeen di génnee asaka, ñii lañ koy jox, ñii lañ koy jox asaka. Bu dee lii jur la lii la, bu dee mbay nii la, bu dee mbay bu ñu roose nii la, bu dee mbay boo xam ne Yàlla ko nangam nii la, bu dee commerce nii la. Ñooñu di ko génnee noonu, ay nit fekkee ko, seede ko, ñu koy jokkante ba tey jii. Wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu suhada ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum sahida. Kon xeet wi ay seede ñu doon seen biir, ay seede ñu doon seen biir, ñu koy jokkante ba tey jii. Nga mën a judd ñu ne jullit nga. Kon ñoom xam nañ yonent bi doon génne asaka. Yonent bi dem Màkk aji, ni saxaaba yi: xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni ngeen di aje. Mu dem tawaaf, gaa yi gis ko mu tawaaf, ñu xool xam ne nangam yoon la ko def, nii la ko defee. Mu def Safa ak Marwa, ñu xam ne nangam yoon la ko daw, lii la ko daw, lii la wax. Mu dem Arafa, ñu xam ne bis sangam def Arafa, lii def Arafa, heure bii la génnee Arafa. Mu dem Musdalifa, ñu xam ne lii def Musdalifa, heure bii la génnee Musdalifa. Mu dem Muna, ñu xam ne lii la def Muna. Ba mu jógee Muna, lii ak lii def. Fii la ajam commencé, fii la jeexee. Ñu jàngale loolu. Boo defee noonu mooy roy nga Rasulullahi sa sallam. Waaye yow nga jël kaay bi rek, jël na nii laa ko déggee, foo roy Rasulullahi? Loolu du uswa. Kon lii nga wax du uswa, lii saxaatu bopp la. Kon uswa nekkul la Yàlla bi toppoon. Uswa du topp, uswa roy la. Roy mooy na mu jëfee nga jëfee noona. Kon kan ci yéen coraniste yi moo mën a taxaw ni nii muy defee noonu la ko yonente Yàlla Muhammad doon defee? Kenn mënu ko wax. Ndax benn ba bañ na ba aay yi ngeen di composé pour julli, aay yi bokkuñ saar yu nekk. Baqara, Ali Imran, bi mu ngi ci Nasaay, bi nekk ci Maayida, bi nekk sootul Waaqia, bi nekk sootu Saad, bi nekk sootu Isra, ay wàccandoo wuñu. Waaw, bu kon bi Yàlla ne yonent bi jullil, ba yonent bi daa xaar ba ay yëpp wàccandoo ay at ba soo koy rassemblé, soo koy mën a julli. Bu dee da nga gëm loolu, noonu la jullee rek, kon gëm nga ne Yàlla ne ko jullil, jullil, yonent bi sa di xaar ba saar yëpp dajaloo doo mu soogay mën a julli, ndax wàccandoowul, wàccandoowul. Bu dee da nga gëm ne bu ko Yàlla ne julli la julli, kon nangu nga ni kon jullewul ni ngeen jullee, rassemblé wul li ngeen rassemblé. Kon boo ko defee mooy wuute ngeen ak moom. Te ki li gën a yéeme mooy saar bi ngeen di jeexalee julli mooy sootu Nisaa aaya 102, ma nga wàcc Madina Munawwara, ci wàllu guerre lay wax. Yonent bi Yàlla da koy dugalee julli Màkka, sëlmal Madina Munawwara. Kon nga xam ne lii du roy yonent bi, lii sa xaatu bopp la. Lii nag bu fekkee da nga dem dajeeg borom bi amoo lay, ndax yii yaa ko tëggal sa bopp. Boo dawalee sa xel xam ne jubul, ndax Yàlla mënta digal yonent bi julli tas aay yi. Daawuda fële ba mu sëggee fële, Zakaria ba mu taxawee ne, Mariam ba mu defee lee, yonent bi soog koy dajale pour xam ba xam lii julli. Mooy Yàlla day expliquer ay Mariam, Zakaria, Yahya, wax tas ko, tas ko, tas ko, tas ko. Te li muy wax ci yonent bu ne waxu ci julli, leer la wax. La mu wax ci Daawuda waxu ci julli, nga jël ko def ko julli. Jël sootu Isra waxul julli, nga def ko julli. Léegi nga ne am naa dalil julli. Yow sa jëmmi bopp xam nga ni carrément li du julli bu Yàlla jàngale. Kon boo ci tënkee sa bopp, yow ya da ngay fo, da ngay fo, da ngay fo. Kon Yàlla dafa seedeel xeet wi ndi xeet wi du ñu deñ di digle lu baax, tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. Yéene xeet wi gën ci xeet wi, da ngeen a gëm Yàlla. Kon Yàlla seede xeet wi gëm Yàlla, te xeet wi yëpp ñi ngi nekkoon ci Alxuraan ak sunna. Kon boo nee du dëgg rek mooy da nga Yàlla xeet bi moom newuñ ci gëm Yàlla, kon weddi nga ko Yàlla. Xayra umma, gën gi xeet, naka lay nekkee ci réer 14 siècle, benn waaye ñëw soog leen mën a gindi? Kon nu nekkee xayra umma? Kon weddi nga wax Yàlla. Ta'muruna bil ma'ruf, da ngeen digle lu baax. Waaw, ku nekk ci caaxaan na digle lu baax? Yow ñu war laa orienté, ngay orienté waate. Wa tanhawna anil munkar, da ngeen tere lu bon. Ku nekk ci bon lu bon lu mu koy tere? Ñu war laa tere, ngay tere waate. Wa tu'minuna billah, ku gëm lii ngeen ne du dëgg, nu muy gëmee Yàlla? Kon te lii yëpp Yàlla koo seeral xeet bi ba ilaa yawmil xiyaama, te xeet bi yëpp ñu ngi saxoon nekk ci Alxuraan ak sunna. Kon lii dafa nekk ay mbir yoo xam ni delloo seen xel, wallahi ngeen bay fa seen xel te ngeen bañ a rëy. Rëy jullit du rëy ci nangu dëgg. Mooy li nekk ci ummatu Muhammad ci ay boroomi xam-xam, li fi nekk ci ñoo xam ne jàng nañu. Ñii dañoo judd ci arab, namp ko pare jàng ko, xam ko. Ñii juddu ci waaye dañ koo jàng ba xam ko.
Xam alxuraan maîtriser ko lool, xam langue arabe maîtriser ko lool, xam njàng yonent maîtriser ko lool. Ñoom ñëpp tëgg alxuraan sunna, nga ne ñi dañoo réer, dañoo réer alxuraanu karim. Benn waajoo xam ne mi ngi fële ci ruqam, déggul langue arabe, comprendreul, nu ko neex lay firee, nga ne waajoo seul moo nekk ci dëgg, ñëpp nekk ci réer. Kon jam nga borom bi waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, jam nga borom bi wax ne wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata, maan def ngeen juste milieu, mooy bu nekk ci digg bi, yee ëppoo leen, yeesoo leen. Kon gëm pas-pasu coraniste mooy da nga jam waxi suñu borom ji. Lii mooy li wax Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba. Def naa bu ñu mënoon résumé li nga fi wax mooy alxuraan ñëw na ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko jullil, moom mu julli, ay nit ñu mu àndaloon gis ko. Mu ne ko ajal Màkka, mu aji Màkka, am ñu àndaloon gis ko. Kon ginnaaw moom la Yàlla doon wax yu naan ko def leen nangam ak nangam, noonee mu ko defee ci loolu moo tax Yàlla ne kon am ngeen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab royukaay bu rafet. Bu ñu demee ci résumé daal mooy xeetu jaamu Yàlla képp gu Yàlla santaane, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a def, ndax moom la Yàlla di wax yu, soo ko wax yoo moom mu daal di koy def. Su ko defee nag moom mu nekk exemple ci jullit ñi, comme ça Oustaz Aba mun koo gis, Al Amin gis ko, Paasan gis ko, Moustapha gis ko, ñun ñëpp bu ñu ko gisee ñu defee ko comme moom ni ñu ko defee, ndax moom mooy suñu royukaay. Lii moom bu fekkee li nga wax moom leer na nañ ci bopp ñëpp. Paasan, est-ce que gëm nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayu jullit ñi wala déedéet?
Waa, gëm naa ko parce que moom mooy royukaay. Léegi yonent bi lu mu doon topp rek laay topp, man loolu laa déggee wax jooju.
Kon d'accord ci ni ibaadaat yi na mu ko doon defee lañ ko war a defee, d'accord ci loolu?
Julli, woor, datt asaka, fii yonent bi fii la ko fekk. Ibaadaat yi Yàlla moo ko détaillé boppam naka lañ koy war a defee, voilà.
Ci kan la ko fekk? Ci kan la ko fekk?
Natt asaka, Yàlla li leeral na lim ciy leeral, leeral na ko. Bu dee julli, Yàlla lim ciy leeral, leeral na ko. Bu dee aji Màkka, Yàlla lim ciy leeral, leeral na ko. Amul benn ibaadaat boo xam ne Yàlla indiwu si ay leeral. Kon ñun duñu xaar leneen di ñëw, yeneen téere ñëw ne lii yonent bi moo ko wax, te loolu day waroog lu Yàlla wax.
Ok Paasan, kon daa mel ni suñ la déggee bu baax a baax a baax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii la fekkoon julli mu leeroon naññ ci boo delloo ci alxuraan wala boo demee ci ñi fi nekkoon. Léegi kon li ma jaaxal mooy la moo tax yow au départ nga doon julli benn rakka, nga demaan ba ci biir di julli ñaari rakka, te nga ni alxuraan ji lépp leer na. Loolu moo ma jaaxal la moo tax nga doon julli benn rakka bi ngay soog a yéeg fii, ñu dem ba biir nga évoluer léegi ni ñaari rakka nga julli. Dama waral loolu kon?
Non, loolu seetantal la rek. Yàlla dafa ñoo sant ñuy xool téere bi di xalaat. Seetantal boobu moo lay yóbbu
Bilaay Paasan da nga yeb.
Kon ba nga njëkkee seetantal leer woon si yow.
Kon leerul ba pare.
Kon ba nga njëkkee seetantal kon leer woon si yow.
Non, alxuraan lu munti am leer, lu munti am daal leer na. L'essentiel yow yaay dem seetantal xool.
Ah de kon Kon lu waral benn rakka bi kon? Bu leeroon kay boo xoolee benn rakka gis ko bu leer nañ.
Non, loolu jeex na. Man ñaari rakka.
Kon lu waral benn rakka ba sax nga bàyyi ko, da nga jékki-jékki gis li nga xam ne la nga jàppoon leerul woon, nga am lu gën a leer.
Waaw, damaa dem ba si biir Yàlla, damaa dem ba si biir Yàlla leeral ma leneen, ma gis loolu après.
Ah, Yàlla la wax yu, Yàlla la wax yu.
Non, man jotuma ay wax yu de, jotuma ay wax yu, du ma yonent, du ma dara.
Ah Kon ah kon boobaa du alxuraan moo leer de, mais Yàlla moo la ko leeralal yow.
Après Waaw, Yàlla, mais buy leeral si téere bi la koy leeralee, jeex na.
Kon yow lan moo tax ba nga njëkkee xool leeralal la ko? Xanaa leerul woon? Bu dee xool xam la kay, amul ay première fois, deuxième fois.
Non, ñun de waxuñu xool kii xool xam la, loolu moom ñun mosoo dégg ñu koy wax.
Léegi
Ah, kon leerawul noonu.
Paasan, première fois ba nga doon julli benn rakka, kan moo la leeraloon loolu? Kon loolu foo jëloon seen premier julli rakka, wala da ngaa réeroon, wala dañ la koo leeraloon, wala ci ay alxuraan nga ko jëlee?
Non, non.
Waa, xaar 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 ma ñëw. Yow bu njëkk ba benn rakk nga doon julli, ñaar moo mën a am, te boobu da ngaa taxaw indi ay alxuraan ne aay yi ci laa taxaw pour julli benn rakka. Léegi aay yooyu noonu dañ koo nasaxal, wa ilaa dafa leer woon sa bopp, wa ilaa la moo taxoon nga taxaw fii ni aay yi leer na naññ te benn rakk képp la, ndax boobu ka la Yàlla ma la ko leeraloon moo leeral yeneen ñaari rakk yi, wala na la demee? Expliqué ñu.
Gars yi dañ laa bëgg a dugal, nel wu laa adri, waxal laa adri.
Non, daf maa bëgg a dugal, mais je préfère ne pas
Bu la neexee nga daw de, man de boo dee moom a gënal wax dëgg Yàlla. Nga tu préfères lan?
Non, mbirum julli kay garaaw mooy loolu.
Tu préfères lan? La wax parce que ngeen tu préfères lan?
Je préfère ne pas répondre.
Ah ok, man moom a gënal de wax dëgg Yàlla, parce que man
Moustapha, Pa Assane dafa nekk ci genre transition boo xam ne ñun il faut ñu dimbali ko tuuti.
Maanaam yi nga xam ne moom mënu see tontu, dañ koy bàyyi mu dem, ñu dem ci yi nga xam ne, parce que man xam naa ne mu ngi ci transition. Am na yoo xam ne du ko wax fii nag, mais moom wóor na am mu ngi commencé am sikki sàkk ci mbir yi. Moo tax man boo gisee ma lay yónnee fleur, loolu moo tax léegi sama waay ga nag dootu ma la kii dara nag, bàyyi leen jàmbur. Muñ la waxal loo xamul rek nag xaw ma ko, dégg nga? Waaw, jullit noonu lay def. Moussa, bàyyi jàmbur.
Non, y a aucun problème. Bis boo taxawee ni vraiment question bi bëgg ma cee tontu rek. Amul benn jafe-jafe.
Moussa Moussa.
Waaw.
Moussa, Paasan nu muy firee allazina yattabi'una rasula nabiyya, nga xam dafa indi rasul ba pare atas ci baat an nabi al ummi allazina yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil.
Ñoom lépp da nga def alxuraan, topp alxuraan.
Boobu day indi rasul indi nabi moom te gaa yi nañ yooyu du benn, gaa yi nañ yooyu du benn.
Benn la yàlla moom daa booy wax daa xamul ne alxuraan la war a wax. Mu teggi alxuraan ni rasul nabi. Léegi jublu ci alxuraan karim, dama wax alxuraan karim.
Rasul annabi allazina yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil. Foofu sax la ci gën a garaaw mooy wa yuhilla lakumu tayyibaat wa yuharrima
Waaw, foofu laa doon jëm. Ay boobu noonu day wax ni yonent bi day daganal di araamal.
Day araamal.
Ay boobu noonu.
Yonent bi la yàlla wax.
Yonent bi la wax de, waxul alxuraan, waxul nangam, dafa ne yonent boobu noonu ñu topp allazi yattabi'una nabi rasula nabi boobu noonu daa wax ne day araamal di daganal, te ñoom loolu boo ko indilee dañuy bañ. Léegi nañ avancé. Daa mel ne paasan moom nee na boobu côté boobu bëggu cee tontu.
Man li ma gën a
Waaw, Papa Modou, bismillah, mën nga ñëw.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafay fekk julli, dafay fekk nangam ak nangam, mu koy defee nañ ko doon defee ba noppi. Ñun ñi ñëw ci ginnaaw yonent bi mënuñoo def mbir yi na ko yonent bi doon defee. Maanaam yonent bi moom day roy ci ñeneen te ñun mënuñoo roy ci moom. Loolu moom.
Loolu moom wax amul dalil la. Muñ la wax fan la yonent fekk julli. Dañ koy wax nii rek, fii la ko fekk ci ñan. Ñoom julli bi ñuy julli nañu wax ci ñan la koy fekk, ñan ñoo ko doon julli ak ba yonent bi ñëwee gisuñu koy julli ñan. Duñ la ko mës a wax. Wax ñuy sànn la nii rek. Xam nga mooy ku téye la nga téye nuuru ci bañ cee génn. Mais yonent bi da fekk julli moom léegi yàlla toppaloo ko, yàlla woo ko toppal julli yooyu de, mu jël rek moom mu jël mu commencé jullee noonu moom. Te ñoom bu ñu jigéen yonent bi topp lu alxuraanu karim, xool wax ji ni muy waroo. Yonent bi topp lu alxuraanu karim, bu ñu leen waxee julli nga yéen fii la fekk julli, kon koy toppal leen alxuraanu karim. Kon déjà ñoom ñooy wax, ñooy weddi seeni bopp. Léegi boo leen laajee fan la yonent bi fekk julli, formule bii ngeen di jullee, léegi ñan la yonent bi fekk ñu koy jullee, duñ la mas a wax kenn. Laaj leen ko, bismillah.
Déet, pas keroog bu ñuy débat dafa dem ci téere jiit di jëli téere jiit la demoon di jëli.
Kan moo seetantal ak kan moo seetantalul? Seen façon julli yi ni mu bëree, kan moo seetantal alquran ba jàpp ci li nekk ak ki nga xam ne moom moo nekk ci njuumte?
Pape Mamadou, man de xam naa ci genn góor goo xam ne ñoo bokkoon benn groupe bu ñu nekk, waxul yàlla, xam naa gaa yu bari seen dinañ ko xam. Moom dafay weddi ay xadis nag moom, mais moom nangu na ni moom comme ay julleeg yooyu moom wax dëgg yonent bi ko jàngale.
Kan Pa Kanji la? Xanaa Pa Kanji la.
Dramé, Dramé.
Dramé, Dramé.
Ah waaw, Dramé, waaw, Dramé, Dramé la.
Moo gën a dof ñëpp moo.
Dramé.
Fra Dramé nangu leen di julli ci yonent bi la jóge, moo ko jàngale.
Dramé de dafa dof de.
Waaw, am na ñu ko gëm, mooy pas-pas ñoom Seex Taala. Léegi ñoom boo leen waxee léegi yow kon nangu ne yonent bi comme ñoom dèjà loolu boo ko nangoo rek mooy nangu ne yonent bi daan recevoir beneen wax yu.
Non, Dramé moom
Ndax julli boobu mooy julli boobu moom ñu nuy jullee la jullee. Te moom gëm na ne julli boobu néew ci alxuraanu karim. Kon boobu nangu ne ni kon yàlla daan na jox yonent bi leneen loo xam ne jaaru ci alxuraanu karim. Loolu bu ko saxalee rek pas-pasu alxuraan kese day màbb ci moom. Problème mooy dañoo amul jëmukaay. Wallaahi ñi ci bari ci ñoom ñëg moo leen téye ñëg, mais xam nañ li ñuy téye ay caaxaan la. Tikko wax na ko fii ne léegi dañuy bañ dara ci kaw, bu ñu nee seen biir ñu xam ne lii ñu bañ nii moom mooy dëgg. Ñëg moo leen jàpp, ñëg ñëg.
Non, nii julleem daa jub sax, nii julleem daa jub sax.
Pa Assane mi Pa Assane mi Pa Assane mi xam na ko moom moo gën a jàng Tikko.
Dama koo bëgg ba mu daw génn groupe.
Pa Assane moo gën a jàng Tikko.
Non, mënoo comparer sax.
Boo defu ndànk sax moo gën a xam Mbacke Sakho. Mbacke Sakho moom dara xamul.
Parce que jàmbaar la. Jàng la de.
Léegi nag problème bi mooy bu ñu fàttee Xaadim Rachid mu ngi fi wax keroog loo xam ne lu am solo mooy Mbacke Sakho pareegul, dafa am projet, dafa am plan boo xam ne pareegul. Pa Assane nag boo yeewul yow ci plan boobu ngay daanu, ndax yow jàng nga, doo ay xorom ak ay kii, yow da yeew moo tax nga tëj sa micro bi doo wax, mais da ngaa war a wax nag, dafa jot. Bismillah.
Lay dal lépp Moussa Ba rek, Moussa moo posé question boo xam ne waa ji moom fa la duggee ci ruqam ba tey jii.
Léegi Oustaz, xam na ma jaaxal. Léegi ñun nañu nangu ni julli fii la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon fekk. Nañ ko nangu, nañ ko nangul déggin boobu noonu. Ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu. Waaye léegi ba mu fekkee ñeneen di ko def, kon moom daa roy ci ñooñu. Kon daa mel ni roy boobu mu bañal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon Seydina Muhammad fekk na ñeneen donte nekk ñu ay yonent, mu gis leen nañu jullee, moom mu roy leen ci ñooña. Est-ce que yéen a dégg raisonnement bi may wax?
Wallaahi.
Kon moom du moom yonent la.
Ko ñoom nangul nañ yonent bi roy ñeneen, waaye ñun kenn du roy yonent bi.
Moo ngoog. Kon yonent bi fekk na fi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam te du ñu ay yonent, du ñu dara, mu gis ñoom nan la ñuy jullee, gis ñoom nan la ñuy wooree, moom mu roy ci ñooñu. Moom ab yonent la, Yàlla da koy wax yu de, moom mu roy ci ñooñu. Waaye ñun ñi yem te duñu ay yonent nag, waruñoo roy ci moom yonent bi. Mais lii c'est catastrophique, c'est extraordinaire, Pa Assane. Ah, c'est
Moustapha, dolli ci yonent bi ñi fi fekkoon yahud nasara la fekkoon, yahud ak nasaraan.
Waaw, mooy nañ ko nangu nag, nañ ko
Non, xanaa déggoo li Moussa wax damay la.
Mais mbokk yi, dafa mel ni Pa Assane dafa bëggoon a wax de.
Ah, su bëggee wax kay moom mooy priorité moom. Su bëggee wax, ñëpp day ñu noppi, bàyyi ko mu wax. Mais dama ne buñ ko nañ ko nangul pas-pas boobu noonu.
Waaw, buñ ko nanguloon loolu la wax, buñ ko nanguloon loolu. Loolu la waxul, loolu moo am, buñ ko nanguloon loolu. Mais ñëpp xam nañ ni yahudi ak nasara yi gisul ñoom ñi ni ñuy jullee noonu, jullewuñ noonu. Kon loolu lay la bu ñuy lay, ndax amuñu argument wu julli ci alxuraanu karim. Léegi boo leen dancee foofu, ñooy fii lañ ko fekk, mais duñ la wax fan lañ ko fekk, ci ñan lañ ko fekk, ci ñan, duñ la ko mos a indil. Le ñàkk argument la rek, fa làqatukaay la boo xam ne bu ñuy jàqee daw dugg foofu. Waaye te bu leen neexee ñooy Yàlla toppaloo yonent bi lu alxuraanu karim. Léegi yow boo saxalee fii leen di fekk julli, kon ñu an loo xam ne yonent bi fii la ko royee ci nit ñi, kon nangu ne yonent bi topp la leen lu alxuraanu karim. Kon baatu Alxuraan kese leen Yàlla topp la yonent bi, yaa koy wax, yaa koy màbbaat yow. Ñoom moo tax may leen ñii xamuñ fi ñuy taxaw, xamuñ fi ñuy taxaw.
Non, Bassane moom bo génne ko ci
Comme moom dafa mel ni comme mel ni dafa mel ni dañoo wax ni kooka la Pa
bu dee cadre julli bu dee cadre julli bu dee cadre julli moom benn xibla, maanaam benn mbir moo si changé, muy xibla bi. Parce que ñu doon julli bu njëkk nekkoon si diine islam, ñoom xibla dañoo amoon xibla bu ñuy jublu. Léegi bu fekkee julli lu ci mën a changé, man mun naa ne ñaar képp la, mooy Alxuraan buñ ci jàng ak xibla bu Xibla bu ñuy julli, xibla bu ñuy jublu pour julli, loolu képp si changé si
Yaa waxoon benn, léegi nga ne ñaar la.
Léegi ñan lañ fekk ñu julli?
Xanaa ñu nekkoon Yàlla ñi mu wàcce woon téere te saxal na ñoom ay muslim lañ woon.
Yahudi ak nasara yi.
Lañ doon.
Non, Yàlla waxul kenn nekkal yahud wala nekkal nasaraan.
Déet.
Loolu kay loolu nit
Ahlu kitaab yi fa nga leen gisee ñu julle ñun?
Waaw, damal si kii yuxuud yi mooy li ñuy woowee les xaraay.
Déet, doo génn Alquran gi de. Andi ma dali bi ci alquran bi.
Non, xaaral, non, moom axlul kitaab la ma laaj.
Ci alquran. Waaw.
Axlul kitaab la ma laaj. Kon dama dugg ci alquran.
Mais da nga indi dali bi ci Alquran bi.
Léegi moom yow boo demee si boo demee si yuxuud yi Non, xaaral, boo demee Israël, boo demee si yuxuud yi ñuy naan les kii, les juifs xaraayit, nii jullit yi di jullee la ñuy julli, dañuy taxaw di rukkoo di sujjóot.
Indi noo xamee ahlul kitaab ci alquran bi nga ko xamee.
Bokkuma nag bokkul ak
Léegi Ba
Léegi Yàlla moo la wax ni, léegi Yàlla moo la wax ni ñoom la ñuy def, Yàlla moo la ko sant.
Waa léegi xanaa ñoom ñooñu tuddee seen bopp ay yuxuud, xanaa jotuñu woon téere Yàlla?
Yàlla bala Yàlla waxee soppi seen téere bu yàgg nag.
Non, Yàlla bu nee soppi ko, loolu signifié wul ni lépp lañ soppi.
Wax na sax ci Alquran bi dañuy wone lu tuuti, nëbbu lu bëri.
Bala Yàlla waxee soppi nañ seen téere, kan moo la wax ni noonu ñu jullee loolu bokk ci luñ soppi ñoom? Yàlla ko toppaloo, Yàlla daf laa toppaloo yow ni ñu jullee.
Non, Yàlla toppaloo.
Léegi ana sa dalil ne loolu valable na yow anam?
Baatu yaxut ci jëm boppam, loolu nit a ko sos, baatu nasara nit a ko sos. Yàlla waxul kenn nekkal yaxut ak nasara.
Dama la téere yooyu la Yàlla toppaloowul. Téere yooyu Yàlla fa saxal carrément ne yahud yi soppi nañu seeni téere, taj'alunahu xaraatiisa tubdunaha wa tuxfuna kasiran. Def nañ ko ay dogit dogit, yée ñu sànk ko, yée ñu koy feeñal. Yàlla ko yuharrifuuna al kalima an mawaadihi wa nasu hazan mimma zukiru. Soppi nañ yenn baat ci ay baat, sànk lu bari leen jox. Loolu Yàlla seedeel seen téere yi, yow nga dem di ci référence, yow jullit bi.
Waa léegi kon uxilla
Fan la ko Yàlla sante?
Man de boo leen may 3 secondes, Pa Assane léegi mu weddiwaat boppam.
Léegi
Bismillah.
3 secondes
Bismillah, Abdou Moustapha.
Waaw, baax léegi
May leen ma 3 secondes, Pa Assane weddi boppam.
Léegi uxilla lakum laylata siyaami ñi nga xam ne tey saaba yi
Même 3 secondes, Pa Assane.
Pa Assane, yow tam
Waa xaaral xaaral ba ñëw dama leeral li tëj
Même 3 secondes, Pa Assane.
Muy Moustapha pare rek.
May ma 3 secondes. Léegi kon mbokk yi, ñun ñëpp dégg nañ ni Pa Assane, su ma juumee na nga jubbanti ma. Yow yaa wax ni maanaam ñi fi nekkoon nañ daan jullee, lenn képp moo ci soppeeku, muy penk bi. Confirmer s'il te plaît.
Bi ak alxuraan ji ñuy jàng.
Waaw, kon doo la nga ci alxuraan léegi.
Ndax alxuraan dafa wàccoon jamono jooju?
Ah non, kon da nga waxoon benn, léegi dool nga ci beneen. Kon léegi da nga waxoon benn képp moo soppeeku.
Non sànq loolu laa mais xam naa Peut-être yaa ma déggul loolu. Ñaari yooyu laa wax, dama la ne xibla bi ak alxuraan ji ñuy jàng si biir julli bi, looloo si changé. Mais jamono jooju ñoom bu ñu doon julli, li leen Yàlla waxi yoon seen téere, loolu lañ doon tari si biir julli bi.
Kon ni ñu doon ruqoowee, ni ñuy sujjootee, yooyu yëpp noonu lañ koy defee ñu jullit ñi.
Taxaw, rukkoo, sujjóot kay, loolu dafay yàgg ba si boo demee Ibrahima, Yàlla wax na ko si loolu.
Waaw. D'accord. Waaw, d'accord.
Wa iz ja'alnal bayta masabatan linnaas wa amnan wattaxisu min maqaami Ibrahim. Boo wàccee ba si aaya bi, Yàlla nee na sujjóot tudd na ko fa, rukkoo, sujjóot tudd na ko.
Moom nag moom ndeysaan. Léegi Oussama Ba bàyyi la nga continuer, Oussama continuer.
Xam nga li mu waxaat ci Ibrahima alayhi salaam, Yàlla saxal na ne yahudi ak nasaara yi toppuñu Ibrahima. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasarani walakin kaana hanifan muslima. Yaa ahlal kitaabi lima tuhaajjuna fi Ibrahima wa ma unzila tawraatu wal injilu illa min baadihi afala taqilun. Ibrahima toppul woon loola. Kon benn Ibrahima alayhi salaam bi Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad, amul ci kaw suuf ku topp millata Ibrahima alayhi salaam, existé wul. Ahlu Makka ci xërëm lañ nekkoon di ko jaamu. Bu dee ahlu kitaab yi fi newoon, Yàlla dàqal na leen loolu. Ñaar, ahlu Makka ci xërëm lañ nekkoon. Wa ma kaana salaatuhum indal bayti illa mukaan wa tasdiya. Seeni julli ci néeg ba walis laa ki tàccu taxul. Kon Yàlla saxal leen ñoom ci mus ci caaxaan lañ nekkoon. Waaw, Yàlla saxal na yonent bi sallallahu sallama wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin. Amaa ma laa yónni, ñoom ci réer lañ nekkoon. Léegi boo nee Ibrahima doon si jot ak julli, kon ci alxuraan la ko Yàlla wax, ci alxuraan. Mais avant alxuraan amul fenn fu nit ñi xam Ibrahima noonu la jullee mën a existé. Te Yàlla ba muy wax loolu, Ibrahima day jékki-jékki taxaw. Léegi nan la Ibrahima commencé julli? Nan buy commencé julli, fu muy commencé? Buy jeexal julli, nu muy jeexalee julleem? Day jékki-jékki taxaw rek rukkoo, jeex na, dem yoonam. Loolu la fa Yàlla wax de. Bu dee loolu mooy julli, waaw. Man taxir baytee li taifiina wal aakifiina war rukka sujud, ñii rukkoo di sujud. Ko Ibrahima doon rukkoo rek sujud, jeex na. Day jékki-jékki rek rukkoo sujud. Léegi dañuy leeral kon naka la nga mën a génnee formule julli foofu, incha Allah.
Waxul fa formule julli, waxul kaay ma jàngal leen nu Ibrahim doon jullee, mais ay signe la doon joxe.
Léegi nu ñuy xamee ci loolu lu ñuy jullee? Bismillah.
Luñ koy xamee mooy rukkoo, sujjóot bu mu tudd, bu mu tudd.
Fu ñuy commencé julli?
Déggoo ma ne la aaya boobu Yàlla newul dafaa toog ne kaay ma jàngal leen luy Ibrahim.
Ci julli la ñuy wax. Da nga ne julli fii lañ ko fekk nangam nangam. Léegi yow comme fii lañ ko fekk, kon leer na alxuraan. Nga ne jàng alxuraan bi dong la ci alxuraan indi ak kii. Kon léegi ak penku bi. Kon léegi yow kon moom la mbiri leer na. Léegi kon indi ñu kon léegi fu ñuy commencé julli, incha Allah.
Non, al aaya bi jàngalewu fu ñuy commencé julli de. Ibrahima
Yow laa ko laaj, waxuma la aaya bi de. Yow yaa ni alxuraan li mu ñëw jàngale ko weesuwul penku bi ak jàng alxuraan, mais lépp fii lañ ko fekk. Léegi nga laaj ñu indi preuve léegi fu ñuy commencé julli, bismillah.
Non, xam nga julli, man julli awma problème pour wax si. Man julli lépp Yàlla détaillé na ko, mais loolu ça prend du temps.
Moo tax ma laaj la fu ñuy commencé julli, Assane. Preuve boobu laa soxla, preuve bi.
Ah, lenn kay mooy mun a am bu fekkee da ngeen bëgg maanaam comme ñun ñaka la ñuy jullee, fa la ñuy commencé ba fa la ñuy daanee, loolu amul problème, mun naa ko indi, mais nag day jël temps. Bu fekkee am ngeen temps bi, wasalaam.
Yéen Kenn waxul yéen.
Non, fooy commencé fi ngay daanelee.
parce que yéen bokku leen ni ngeen di Yow nooy commencé?
Ku fooy commencé Julli laa wax. Fan la Yàlla jàngalee ni nii la ñuy commencé julli? Loolu laa soxla.
Fan la ñuy commencé julli? Mais Yàlla loolu tënk ko, loolu amul sax seen xadis yi.
Nga ne?
Yàlla kay information yi mu war a joxe, information yi mu war a joxe si julli yëpp, lu ñu war a xam pour julli, information mi ngi si alxuraan. Mais schéma nekkul schéma, Yàlla schéma la wala di def ñëw
Waaw, mais nooy commencé julli bi lañ la laaj.
Julli amul commencement.
Paasan, paasan, noo koy commencé?
Julli amul commencement.
Commencement, le début du commencement.
Waaw, julli am na commencement, commencement bi taxaw la.
Le début du commencement.
Waaw, commencement bi taxaw la.
Taxaw def lan?
Man bu may taxaw, taxaw laay tàmbalee taxaw.
Taxaw def lan?
Non, taxaw kay laay tàmbale, da nga may laaj fan laa jëlee taxaw ba pare.
Da ngay jege taxaw.
Non. Non, du ma jékki-jékki taxaw, déedéet.
Da ngay jege taxaw, ah?
Dinaa taxaw, dinaa jàng alxuraan, dinaa rukkoo, dinaa sujjóot.
Looy def? Déedéet. Taxaw, taxaw, taxaw.
Karatéka yi ñuy taxawee nga taxaw wala comme judoka yi wala ban xeetu taxaw ngay taxaw?
Non, Taxaw amul façon, taxaw amul façon.
Bu la neexee croiser les
Bu la neexee nga pant, bu la neexee nga pant, bu la neexee nga tege seen tànk taxaw, bu la neexee nga taxaw benn tànk.
Non, Yàlla daal taxaw la wax.
Bàyyi leen jàmm, bu leen ko dugal. Bàyyi leen jàmm.
Yàlla taxaw la wax.
Paasan, xaaral, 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 bul tontu, bul tontu. Paasan, bu ñu nee julli ci boppam, julli ci boppam dafa am lu muy commencé. Yow léegi boo taxawee, naka ngay commencé?
Waa, d'accord, léegi man Li ma wax leer na. Alxuraan julli Yàlla détaillé na ko lépp, bépp détail bu ñuy soxla si julli
Waaye loolu la laajte.
Boo taxawee naka ngay commencé?
Yàlla détaillé. Mais léegi nag lenn moo lenn il faut ngeen xam ko ba pare.
Nooy commencé?
Maanaam Yàlla nekkul dafa tracé benn schéma ne boo leen julli lii ak lii nga jógee jëm si lii, déedéet. Mais julli ñun naka la ñuy jullee A ba Z.
Kon Yàlla jàngalul julli mu lay Alxuraan.
Commencement bi laa soxla.
Non, Yàlla jàng julli mais schéma moo fa amul.
Kon Yàlla Yàlla détaillé julli Kon boo jegee Pa Assane mooy Yàlla détaillé wu julli ci Alxuraan, léegi dafa tas rek nit ki xool nu mu ko composé.
Xam nga Waaw, léegi loolu xanaa nekkul seen xadis yi looloo fa ne. Yéen seen xadis yi aussi jàngalewul julli.
Pa Assane, Alxuraan lañ la wax de, damay la. Da ngeen Yàlla waxul schéma bi lañ war a jaar.
Eh Thiat, bàyyi jàmbur. Thiat, bàyyi jàmbur. Bàyyi jàmbur.
Kon yow Assane nangu nga ni tey tey Assane Doo fa doo génn fi nga bëgg a dugg de.
Waaw, xam nga xam nga le problème, yéen da ngeen ñuy bañal loo xam ne yéen seen téere yi loolu moo fa ne. Yéen seen téere yi amul xadis bu jàngale julli.
Fi nga bëgg a dugg doo fa dugg de, ñëwal ci Alxuraan ba pare. Pa Assane, kon yow tey jii nangu nga ni Alxuraan moom leerul ni la ñuy jullee, waxul schéma bi ngay jaar, yaa ko wax léegi. Léegi Leeralu ko.
Non, Alxuraan leeral na ko. Ci ay barab yu bari la ko leeral.
Papa Assane, yaa ngi wax di weddi sa bopp. Yaa wax léeg-léegi Alxuraan waxul benn schéma bi la ñu war a jaar ci julli. Ba pare nga naan leeral na ko. Léegi wax Alxuraan fan la wax ni la ñuy commencé ci julli?
Non. Non, schéma julli. Waaw, fu ñuy commencé kay, wax naa la taxaw la ñuy commencé. Mun naa la indi laay bi.
Fan la Yàlla wax Fan la Yàlla wax taxaw la ñuy commencé?
Waaw, d'accord, léegi baa mi indi la taxaw bi, après ñu dem si rukkoo bi ak sujud bi.
Bismillah, bismillah, ñëwal.
Suratul Baqara: xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa qumu lillahi xaanitin fa in xiftum fa rijalan aw rukbanan fa iza amintum fazkuru llaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Xaafizu ala salawaati, wattu leen ca kaw julli, wa salaati alwusta, te da ngeen wattandiku si julli diggu doomu ga. Yàlla lan la wax? Wa qumu, na ngeen taxaw, lillahi, ñeel Yàlla, xaanitin, cib toroxlu.
Wa kuumu, wa kuumu nga wax wala?
Ah.
Kuumu.
Léegi foofu la Yàlla wax, foofu la Yàlla waxee taxaw, taxaw moo jiitu. Foofu Yàlla taxaw la wax de.
Waa léegi nañ ko firi. Léegi nañ ko firi.
Kon foofu am foofu am Ma ñëw rek, ma ñëw rek. Kon foofu amul rukkoo, amul da ngay taxaw rek, jeex na.
Déedéet, man li ma la wax leer, nee naa la julli.
Déedéet, yow fan nga sukkandiku ni moo war a jiitu? Moo war a jiitu laa fan nga war a sukkandiku moo war a jiitu? Da foofu fekkoon Yàlla dafa wax taxaw riime leneen la ca topp nga wax waaw, mais taxaw kese la wax. Léegi fan nga war a sukkandiku yeneen yi moom taxaw moo la war a jiitu?
Waa yeneen yi dafa, man li ma la wax leer na, dama la ne julli Yàlla daf ko détaillé ci ay barab yu bari. Nekkul ni benn barab ngay ñëw gis fa schéma, déedéet. Mais taxaw bi may njëkk a def si julli, jàpp bi, jublu xibla bi, rukkoo bi, sujjóot bi, loolu yëpp.
Yaa xanaa Yàlla waxul ne yaa ayyuhal lazina amanu irka'u ma'a raaki'in, mu commencé foofu.
Wala loolu ba tey loolu leneen
Kon lu tax nit tax nit ki moom ni bu taxaw ne rukkoo lay commencé, loolu la Yàlla wax. Irka'u ma'a raaki'in.
Waa léegi est-ce que Yàlla Est-ce que Yàlla dafa ne boo leen julli commencé leen foofu? Non, Yàlla waxul loolu si aaya bi.
Yaa ayyuhal lazina amanu irka'u ma'a raaki'in.
Irkaxu ma Débat bi moom je pense que amul kii quoi, amul sens.
Assane, Assane, li ma la waxoon sànq.
Nekkul wa kuumu de.
Alamin, alamin, alamin,
Thiat, bàyyi leen jàmbur.
Alamin, may ma.
Bàyyi Thiat, ndànk rek.
De xoola boo demee ci Suuratu Baqara mu ne waa xim saa war sakar war ko xuma raakiin la wax de.
Bismillah.
Waa xim saar war sakar war ko xuma raakiin, foofu la woon aaya ba de.
Waaw.
Waa xim saar léegi paase léegi xam nga li problème bi, xam nga lu tax ñu ne yéen li ñuy def du ngeen ko nangul mooy xam nga li problème bi. Gis nga ñun mën nañu jël ci Buxaari, jël ci Muslim, jël ci Musnad, jël ci Musnad Ahmad, mais problème mooy ñun buñ paree yi ñuy wax yëpp Maodo bi ci julli lay wax.
Waaw, d'accord, mais léegi nangu nga ni maanaam léegi xadis waa léegi xaaral xaaral ma ñëw.
Comprendre mais yéen
Non, bàyyi ko
Léegi nangu nga ni xadis pour julli nekkul ne
Ya ya non yaa ngi may bëgg moo génn fi mu war a génn.
Bàyyi
Non.
Non.
Bàyyi leen Pa Assane.
Non, xaaral man kay
Dafa am loo koy leeral rek.
Thiat.
Waaw, léegi Thiat li mu wax nii loolu laay dëggal.
Thiat. Thiat.
Xam nga xadis tey jii man man
Thiat, bul ko may loolu.
Non. Non, bul ñëw.
Non.
Thiat, bul ko may loolu. Thiat, xaaral.
Alamin.
Bu ñëw ci xadis, bu ñëw ci xadis yi.
Pa Assane.
Li koy laajte leer na.
Non, xaaral rek, sinon dafay génn fi ñu nekk.
Dafa am dafa am lu ma koy leeral ci diggante
Non.
Dafay génn foofu.
Non. Non. Non, fi ngay dugg
Non, bul leeral ci xadis yi kay.
Génn foofu.
fi ngay dugg da ngay génn foo xam ni
Yow kay ñëwal ñëwal ci ci alxuraan bi rek.
Xam baax na.
wallaahi da ngay fa la bëgg a wéeree.
Xaaral rek Thiat, yal na Yàlla fay dimbale ma rek.
Non, bul bul
Dimbale ma rek. Léegi yow Pa Assane, description bi nga joxe léegi, enchaînement bi, ñun loolu lañ bëgg a comprendre. Fan lañ koy fekk enchaînement bi ngay def? Yow da nga ne da nga
Dawal de Pa Assane.
Non, enchaînement yi loolu Yàlla daf ko détaillé
taxaw, rukkoo, sujjóot. Te commencement bi moom baal nañ la ko, commencement bi moom baal nañ la ko parce que mënoo ko xam.
Non, loolu kay amul ba loolu aaya loolu dalil bu leer nañ laa si indi.
Léegi nag yow loo xamul waa déglu waa déglu Waa déglu, man yow laay dimbali. Yow loo xamul waxal laa adri, man maa la fiy défendre. Bismillah.
Non, man daal loolu yàgg naa ko wax si panel bi, gars yi yàgg naa débat ak gars yi. Man julli amul benn loo xam ne maa ngi koy jëf si biir julli bi ñu ne ma lii foo ko jëlee te aw ma si dalil ci Alxuraan. Lépp lu muy jëf si julli A ba Z am naa si dalil.
Sa benn rakk bi daal jékki-jékki wëndeel dem ñaari rakk.
Man lépp lu may julli daal am naa si dalil, voilà.
Waaw, kon baax na.
Muy taxaw bi, muy rukkoo bi, muy sujjoot bi, muy jàng Alxuraan bi si biir, waaw, muy jublu xibla bi, muy jàpp bi, amul lenn loo xam ne tey jii mooy loolu noonu awma si dalil si Alxuraan.
Yow Même jublu xibla bi ah.
Jublu xibla bi mi ngi noonu.
Waaw, ok, ay nga de. C'est pas Assane.
Vraiment Pa Assane nag, man leen nag moo ma jaaxal mooy Pa Assane, macha Allah, t'as l'air vraiment intelligent, mais nan nga mën a xoolee ba ñu yóbbu la ci pas-pas yi nii? Man loolu rek moo ma jaaxal. Et pourtant t'as pas l'air bête du tout. Nga xoolee di xoole bañ këf la ci genre mel nii, lan moo la jaral lii? Laa xamut. Daray àdduna jar ko.
Ok, maanaam topp daal alxuraan képp.
Moustapha.
Topp waxu Yàlla.